Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Fii ko fi mbaam mbaam lu ñu lawbe lawbe lu ci sa kaw wax ji diis na, ngeen baal ma ko, waaye noonee rek la ñu mën a tënkee kàdduy Macky Sall yi. Vox Populi gise koy kàdduy avertissement yu mu jagleel Barthélémy Dias ak compagnie. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Macky Sall nee na duñu bàyyi benn maire di ko seetaan muy def lu ko neex. Maire bu fi nekk bëgg di def lu la neex, ñu wàccee la. Bépp maire bu fi recruter ay nit, jël leen di leen liggéeyloo ca sa maire te anam yi ngi leen recruter tegewul ci yoon, xamal ne recrutement ba naax saay na. Macky Sall ne duñu bàyyi benn collectivité muy dox ci lu safaanoo ak li code beeg règlement bi santaane. Mu ne gis nañu ay maire yoo xam ne bi ñu xamee ne dañuy folle ko ca la ñu recruter ay nit di dul jeex, bàyyi leen ca mairie ba soog a dem. Loolee nag problème bu rëy lay doon ci réew mi te duñu ko seetaan muy jàll. Lépp la ñuy tegaat ci yoon. Bés bi Le Jour nañu meerum Ndakaaru di Barthélémy Dias na waaj te xam ne Macky Sall mi ngi ci kawam. La Tribune nañu Macky Sall mi ngi ci tànki folli Barthélémy Dias. L'Observateur nañu muy Barthélémy Dias mi recruter bu yàggul capitaine Touré ak Guy Marius Sagna ak yeneen maire yi ñu jàpp ne dañoo def ay recrutement yu tegewul ci yoon. Macky Sall mi ngi leen di dànkaafu ba xamal leen ne maire yi boo gis ci état bi la bokk te état bi du nangu ñuy recruter ay nit ci anam wu jaarul ci yoon. Sud Quotidien xamal ñu ne loolee lépp moom président Macky Sall démb la ko wax bi muy daje ak syndicat yi ko doon jébbal seen cahier de doléance ni ñu ko baaxoo ci fête du travail gu nekk. Macky Sall jëli engagement ci seen kanam ci saafara lépp luy dox ci réew mi te jaarul ci yoon ba noppi na xuppaate. Sud nañu muy Barthélémy Dias meerum Ndakaaru di yeneen maire yi nekk ci réew mi, Macky Sall avertissé na leen, wax ne ci xew ci réseaux sociaux yi, waxit ci médias yi ak ni ñu sakkanee ci réew mi. La Sénégal nañu moom kay fa mu taxaw la taxaw. Nee na réseaux sociaux yeeg yu ñaaw yi ci yam na xel dal te xam ne lépp dina dakk. Xam la na it ne état bi mënut a wéy di fay ay liggéeykat yoo xam ne dara la ñu liggéeyul. Lise ko moom gis ne démb bi muy daje ak syndicat yi, moom président Macky Sall doon nangu seen cahier de doléance. Macky Sall kaata ak ray la ne woon ca ndaje ma. Nee na mu ñu noo nangu réew mu mel ne Sénégal di réew mu ndaw ñu fiy wax 29 yéenekaay, di fi wax 400 site internet ak 50. Loolee anarchie dëgg la. Réseaux sociaux yi ak ni ñu mel ci jamono, mu ne cancer la, waaye dinañ ci jël ay matuwaay ci nii wala ca naa. Entreprise bi di Poste ak la fa xew, président ne jéggi na dayoo, ndax Poste la fa nekk ci ay liggéeykat daanaka mat nañu 5000 liggéeykat. Mu ne entreprise bu ni mel kenn mënu koo jàppale. Le Témoin nañu Poste ma nga ñu teg ci jaag jëm ak moom ci armée de ngir suuli ko, ndax président de la République nee na entreprise bu am 5000 liggéeykat xittili ko du yomb. Mu ne mu ñu noo xittili entreprise boo xam ne amel na état bu Sénégal 189 milliards. Mu ne état bi mënul fay ay liggéeykat yu bare noone, rawatina liggéeykat yoo xam ne ñu bari ci ñoom tus ba tus booloo jeex liggéeyuñu. Société boobee muy wax di Poste dafa mel ni ku jógi liggéeyu jàmbur, ndax L'Observateur xëy na dañuy xibaar beneen scandale bu fa feeñ. Ubbil yéenekaay bi. Agence principale ba ak centre financier bu Poste, journal bi nee nañu moom lañ doon fuye, waaye la ñu fa gis doy na waar. Ay téeméeri chèque prêt ak lu teg yoo xam ne boo ko doon xayma ñi ngi toll ci 30 million jàpp 400 million la ñu fa fekk. Fekk nañu it ca bureau ya xaalisu xobet xobet bu toll ci 150 millions. Juge bu deuxième cabinet bi, L'Observateur nee nañu moo santaane woon perquisition ba. Élection législative yi ñu dëdmal, dépôt parrainage, Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne 6 fan ba 8 fan ci weeru mai la ñu koy amal, waaye candidat yi yëglu ngir bokk ci yooyu élection bari nañu bari goo xam ne li ñuy bañ mooy ñu daje ca war a déposer seeni parrain mu indi ak pëccëxoo. Ba tax na ci tirage au sort la ñu koy amalee, maanaam dañu koy loterie, ku saw tur génn nga dem déposer say parrain. Mu Ndiaye Cissé bu ONG 3D di ñu xamal ci yéenekaay bi ne waa société civile bi ñooy def tirage au sort bi. Abdoulaye Daouda Diallo ak jaloore ju rëy ji mu def ci wàllu parrainage, journal La Tribune xëyee na ko ci xëtamu njëkk. Ministre Abdoulaye Daouda Diallo, Tribune nee nañu xadd na kaaba gi. 81 827 parrain la dajaleel Macky Sall ngir élection législative yi ca Podor, ànd ko nag ak jeunesse ADD ci njiital Mamadou Dia, président conseil départemental bu Podor. Malicounda, seen maire bi di Maguette Sène moo xëy amee xët mu njëkk journal L'Info. Moom directeur général bu kudd amal na fa waxtaan wu yaatu. Ca waxtaanoo ma ngi fay xamle ne maire bu baax li ko war moo di fàtte boppam te taxaw ci soxla askan yi, fu ñu ko soxlaa rekk gis ko. Mu ne Malicounda doon ñaareelu commune ca département bu Mbour ci wàllu poids électoral ak it ca nit ña fa dëkk. Moom Maguette Sène nee na jàpp na ne Malicounda lu mu deedee war na am benn député. Nee na Macky Sall jubóole na njabootam ga ca Mbour, ba tax jàpp na ne ci élection législative yi danañ fa amee 60 jàpp 70 %. Kudd di centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru gi ñu ko dénk, Maguette Sène nee na yéene moo di fexe ba liggéey ko noo xam ne étudiant bu fa dugg doo fa bëgg a génn ndax neex leen naqare ci xol. Mi ngi ci journal Libération. Yëreen xët mu njëkk journal bi. Soxna si ñu fekkoon ca Tivaouane Peulh ba sub Korité mu faatu, yéene kay bi nee nañu Mariam War la tudd, 60 at la amoon. Dañoo fekk ñu yeew ko, xoj ko ba mu faatu.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen.